Aca mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax. Mbégte la ñuy am à chaque fois di leen dalal ci seen émission Public Chrono, comme nañ koy defee tous les jours ci mois de Ramadan bi. Bu 16h daal di jotee, dalal fi suñu gan, waxtaan ak moom actualité. Tey jëlee suñu gan di Moussa Diakhaté, ancien parlementaire, nekk président NEL, Nouvel Élan Libéral ngir Sénégal bi gën. Moom la ñu daal di dalal da wala sax am mbégte fekk si ko file ci barabu liggéeyukaayam, na la Sekk ak moom waxtaan bu yaatu yaatu. Honorable, maa ngi lay nuyu. Mbégte bu rëy la ñu am fekk si la tey sa barab, di la bàyyi nga nuyoog ña ñuy teewlu.
Merci soxna Ndack, di am plaisir bu baax di leen dalal ci barab bi ñu fas yéene waxtaan ngir gindi Sénégal yi, di ñaan waxtaan wi jur jàmm, di profité ci occasion bi rek xëy na di ndokkeel Sénégal yi, moo xam chrétiens yi nekk ci carême, moo xam jullit yi nekk ci weeru koor wi, di leen baal àq te di leen baalu àq. Fas yéene waxtaan wi jur jàll rek, di nuyu aussi njabootu NEL fu ñu mënta nekk ci àddina, di ñaan waxtaan wi aussi amal njariñ réew mi.
Effectivement, en tout cas mbégte bu rëy la ñu am fekk si la tey nar a waxtaanee actualité. Mais balaa ñoo dugg ci actualité, nga daal nag ber sa parti bu bees mu di NEL, di Nouvel Élan Libéral ngir Sénégal bi gën. D'ailleurs Moussa Diakhaté, ñu bëri PDS wala gis-gis lañ ko xamee woon, tey ñu gis ko mu jël yoonu boppam. Lan moo motivé boobu le choix?
Wolof Njaay day faral di wax ni xar day weesu mbote. Li ko waral, c'est le prolongement. Jamono jii damay faral di ko wax ni ko àddina ndaw ñee ko yor, ñi ñëw ci pouvoir bi bokk nañ ci li gën a précipité ñu taxaw, parce que démocratique dans les partis. Ñu yaakaar ne nag ni ñu ngi woon ci élan jamono 2 at yi ñu fi jot a def. Yaakaar na ni pour ñun élan la woon boo xam ne dañ doon soxla amoon peut-être une seconde chance pour mën a continuer ce travail là. Malheureusement amuñu ko te jotuñ ci explication. Dajeeg nag ñi nekk en face, loo ànd di ànd di ak ñoom, nangul ni wéeruwuñ ci kenn, dañ gëm seen bopp dem, donte ànduma ci méthode bi ñu demee. Fi réew mi toll dafa laaj une génération assumée. Voilà, Macron bi muy jël France, 38 ans la ko jëlee. Te boo xoolee àddina, ñi ko yor suñu génération la wala suñu gën a féete ndaw. Donc jóg bi, c'est une prise de responsabilité. Gis naa ni jot na ma ber sama lang, sant ña ma nekkaloon, gërëm leen, xàll wuuti ko, ndax ñii fi nekk jàpp naa ne maa leen gën a dàq yorum réew. Waaw.
D'accord, donc Moussa Diakhaté ay daanaka wàllum chaise présidentielle bi lay gëstu fi mu toll nii, dafa mel ni.
Waaw, xam nga sooy politique moom, c'est pour conquérir le pouvoir et le gérer. Chaise présidentielle bi waaw, mais d'abord il y a la mairie du Plateau, sama commune. Il y a les locales. Bëgg nañ NEL ci commune yi ëpp ci Sénégal mu am fa ay liste, gagné ay mairie. Bu réew mi ñëwee tam ñu xool ci ñun, mën naa doon man ko, mën na doon keneen. Parce que li gën la ñu woote, dem xëccu ji, jëli ji réew mi. Mais bi ak boobu nag ñu jublu ci former, accompagner nos jeunes, nos femmes ci wàllu entrepreneuriat, ci wàllu defaraat jikko yi, taxawaay bu bees. Donc jàppal ni 2029 moom, Jomaay comme Jomaay dañ koo dénk rek, moom dañ waaj da koo dénk, bëggul jéemul. Bu 2029 rek ma xëccoog Ousmane wala xëccoog keneen laaj réew mi.
D'accord, loolu leer na. Bu ko defee nag ñu dugg ci waxtaan bi, waxtaanee actualité. Daanaka actualité bi bari na, bu ci nekk it ponk ba mu àndal. Mais tey jii ñu yeewoo ak leneen loo xam ne nii état bi dañ ko touché au cœur, mu di trésor public, ba ñu ne dañ fa cambriolé ba yóbbu fa yenn ci ay documents yu am njariñ. Tey ñu bari ne loolee manipulation la wala sax daanaka dévier li Sénégal yi teg seen bët, moo di wàllum Farba, mbirum Farba Ngom.
Waaw, xam nga li may kii rek mooy njëkk a masawu, ndax yaakaar naa ni ki ko jiite foofu, direction boobu ñu kàmbi, dafa mel ni dafa génn àddina.
Effectivement.
Di ko jaal, di jaal yi mbokkam, mais tiit su fekkee ni, parce que maa ngi koy déglu ci presse bi, ñu ni fa ñu cambriolé mooy direction de l'informatique, fi données yi di nekk. Bureau bi ñu cambriolé, kenn dajjiwul, verre tojul, serrure dajjeekul. War naa tiit su fekkee ni sunu trésor public nit mën na fa dugg jël fa ay documents te dara du fa xew. On doit avoir peur. Benn bi mooy njëkk tiitaange, problème de sécurité. Et j'espère que ceux qui ont en charge la sécurité de notre pays répondront de leur acte par rapport à li ma jàpp ni pour man c'est très léger ni mu xewee, ni ñu ko waxee. Yaakaar naa ni dinañ ubbi nañ enquête, dina ci leeral. Waaye mën na nekk aussi Parce que dafa nekk ci, dafa am lu ñuy wax en situation de crise communicationnelle, dafa am lu ñuy wax le projet latéral. Le projet latéral, soit da ngay fexe ba détourner nit ñi ci objectif bi, mooy de créer des contre-feux, wala nit ñi wax nga wax wax ju gën a grave li ñu wax, andi coow, brouiller nit ñi pour détourner nit ñi de l'objectif. Pour man, nous sommes en situation de crise. Sunu gars yi bëgg ñu détourner aussi de l'essentiel, di créer ay contre-feux. Loolu itam mën na nekk. L'un dans l'autre, njaaxum la moo xam ne ni képp kuy Sénégalais war nga tiit. Ñaare bu daan am nag dans un état normal, nit ñi sax dañ daan àgg ba demander démission au ministre de l'intérieur bi yor sécurité bi. Mais pour cette question là, comme ni nga ko waxee, la question est très troublante. Jamono ji nga xam ne nii ñoom Farba, ñoom Tahirou Sarr, ñu ngi leen di jiiñ, dégg naa di waaj a wuti preuve. Gox yi ñu yaakaar ni wala place yi ñu yaakaar ni fa la ñu war a mën a fekkee preuve yeeg yi ni mel, ñu gis ni cambriolé nañ ko. Ah, day daf ñuy tiital, daf ñuy jaaxal. Tey na xel daal ba pare tiital nañu. Li ci des nag, on va suivre ensemble, mais daal terewul ni ñu def focus ci lii nga xam ne ni def nañ ko Tahirou Sarr, def ko Farba Ngom, te ñu jàpp ni fa wonent mujjee gëtam politique la rek. Loolu lañ jàpp ñun, loolu lañ foog ci ndax ni mu doxee. Loolu moo dal it ku mel ni Samuel Sarr, ñu leen di masawu bu baax a baax a baax a baax. C'est des gens qui ont servi le Sénégal.
Oui, effectivement.
Ànduñu nag ak benn yoon impunité. Mais nit ki aussi soo koy topp, da nga koy toppee ci lu wóor. Dégg nañ sunu nijaay Doudou Ndoye wax ni la ñuy toppee Farba ba léegi gënee gunu preuve wane ni ñoo def wala defuñu. Tahirou lañ koy toppee ci li ma dégg, gis naa Sénégal yéemu ci 8000 hectares yi. Te 8000 hectares yi, vente aux enchères la, vente publique la.
Vente publique.
Mu jënd ko jamono, je crois, à 2 milliards. Tahirou nag da doon jaay, nekkoon Sandaga, nekk doomu Sénégal. Comme ñi doon jàng jamono jooju ñoo mën fi màgg ba liggéey fi, ba ñi ñaan am nañ milliard wala genn wàll milliard, ñii bañ a wane si la ñu am. Masama Tahirou mi doon jaay war na ko mun am. Mais gis naa Sénégalais yi di yuuxu te 8000 hectares yooyu am na ay étrangers yu ñu jox lu ëpp loolu. Te bu yàggul rek ñu ngi ciy jéeñ sax ñenn ñu nekk ci régime ñu joxe li ni mel. Donc daal, boo bëggee dégg dëgg, ni nga ko waxee la, yaakaar naa ni gars yi dañ bëgg a détourner xelu nit ñi. Mais ñun Sénégalais.
Bu dee contre-feu la, ndax jàpp nga ne bi lee dina passer inaperçu? Parce que laaluñu ab lieu boo xam ne ni lieu bu simple la, dañoo laal plutôt trésor public.
Mais c'est, waxuma la simple cœur de l'État, finance, cœur des finances du Sénégal, trésor public kat ñoo xam ne fa la ñuy denc suñu alal. Mais li ma ci jaaxal, demuñ fi ci xaalis, demuñ feneen, du ñuy dem ci deuxième étage ñu ni fii nga xam ne ni fa la direction informatique bi nekk. Donc mel na ni ki doon dox wala ki doon wut si ay information la doon wut, ñu gàddu ordinateur bi def ay information. Ndax luñ bëgg a rawale la, ndax luñ bëgg a yàq la, ndax luñ bëgg a réeral la, ndax sabotage la. En tout cas, une chose est sûre, nous devons avoir peur su fekkee ni on peut atteindre si facilement le cœur de nos finances, le trésor public, sans pour autant nga dugg fa génn ba dara mënta xew. Enquête bi, yaakaar naa du yàgg ñu situer les responsabilités et que régler le problème là, parce que c'est assez assez sérieux quand même pour le Sénégal.
D'ailleurs, sànq ni lay wax nga ba tudd le cas Farba Ngom ak Tahirou Sarr, ba laalaale maître Doudou Ndoye. D'ailleurs, maître Doudou Ndoye démb àdduna wax na it ay kàddu di wax justice su Sénégal dafa manqué indépendance, ne ki fi nekk dafa nekk nit koo xam ne nii à chaque fois day dugal loxoom ci wàllum justice, ba tax na dossier bu ñëw du yomb ñu génne ko ci. Le cas Farba Ngom, ñu bëri ñu ngi naan wàllum politique la, mais file ndax mënuñoo jàpp it ne justice moo taxaw activer li nga xam ne ni moo di ay dossier?
Déet, fa cas Farba Ngom moom, bu fekkee sama nijaay Doudou Ndoye moo ne justice indépendant, il est bien placé pour wax ko, te jafe na nit di ko weddi, ndax c'est un pratiquant te yàgg ci mbir mi, nekkoon ministre de la justice. Ñàkkul nag am na pàcc ci justice boo xam ne laaj nañu defaraat ko, lu mel ni parquet consort. Ah, mbirum Farba nag, premier ministre Ousmane Sonko ba muy campagne, ba mu demee Agnam, moom daf ñu garanti loon ni Farba bi mooy dernière campagne am. Suñu ko garantilee, ñu xëy ñu jàpp Farba, xel yépp day dem ni ah, la Ousmane Sonko waxoon lañ def. Lat Diop mii nu jàpp ca campagne ba la Ousmane Sonko mii waxoon ni da ngeen di perdre seen temps su ngeen ko fale. Donc moom mbiru Farba, man li ma ci jàpp, mbiru fayantoo la. Man loolu laa gëm ba keroog justice di ma wan leneen.
Ndax Farba ba léegi fa mu taxaw la taxaw, lam nekk ca la nekk. Leneen ginnaaw nag, sama nijaay Doudou Ndoye nii, par rapport ak procureur la mu bind, daa bind waaye andiwul firnde. Kon nag mu leer la ni kon donc dañu jàpp Farba rek pour jéem ko toroxal. Dañu jàpp Farba rek parce que dafa tenir tête dans la région de Matam. Dañu jàpp Farba rek parce que dafa jege le président Macky Sall. Su fekkee ni loolu la nag, ñoom ñu ngi ci fayantoo, dafa mel ni dégguñ message bi leen Yàlla jox. Ndax ñoom nag li leen andi au pouvoir bari na lu bari li tax Sénégal yi jàppale leen. Sénégal dañ jàppoon dañ leen doon jaay doole. Ñu ci bari gisuñ projet, liiruñu projet, dañu jàppoon ni Ousmane Sonko, nguur gi fi nekkoon daf ko doon jaay doole. Looloo tax ñu voteel ko. Ñoom bu ñu ñëwee nag, ñoom bëgg di jaay doole nit ñi, mooy mel na ni comprendre ñu enjeu bi. Farba nag dañ koy manifester sunu solidarité, di kontaan ci ni mu taxawee. Mooy sa justice woo la nga wuy si. Moom premier ministre bi tolloon nay jamono justice woo ko mu ne du wuy si. Déggaguma benn yoon Farba manqué respect sunu homme de justice yi. Moom premier ministre bi àggoon na ba ci juge di wax benn justice c'est un lâche. Kon Farba su ko woon yoon wooyee mu wuy ji yoon, waroon mën a mobiliser nit ñi ñu topp ko, defu ko, dem wuy ji tranquillement ni moom liñ koy jiiñ ba suba ba ginnaaw suba dara amu ci, li mu yor lu lew la, mën na ko prouver. Dañ koy saluer, di ko manifester sunu solidarité, être à ses côtés. Ni ku Yàlla bëgg a màggal da lay jaarloo ci ay épreuve, mais ku bëgg a toroxal nitu Yàlla itam, ku Yàlla tànn ci boppam dénk la wërsëg te Yàlla àndu ci, da ngay perdre son temps rek, mais du mujj fenn.
D'accord. Farba Ngom, ñu woolu ko ca pôle judiciaire financier, mu dem, ñu bàyyi ko ba le 15 jours après, 15 jours mu yooyee yem ko le 27 mu dem. Ci le 27 boobu ñu placé ko sous mandat de dépôt. Tey jii le 6 mars, ba tey andi lu ñu lu leer li ñu koy toppee wala exactement lan la Farba def. Ndax jàpp nga ne ba keroog weer bi ci demaat ci le 27 dinañ am lu leer ci wàllum mbirum Farba Ngom bi?
Détournement de deniers li ñu koy toppee nag, xam nga, malheureusement suñ la defee en détention provisoire, amul délai.
Amul délai.
Amul délai. Loolu moo lay wan ne ni loxo politique jógu ci. Ci fii campagne la ñu le premier ministre Ousmane Sonko, moom lay tuddee Ousseynou, ñoom ay seex lañ, Ousseynou ak Assane, la waxoon ni bi muy joxe exemple ne su ne procureur jàppal Déthié, da koy jàpp. Su waxee procureur jàppal Farba aussi, da koy jàpp. Man dama yaakaar ni noonu lañ doxalee ba tax na mbiru Farba Ngom, Sénégal yëpp dinañ ubbi seeni gët. Du yomb ci ñoom, ndax Farba nee na moom li mu yor mën na ko justifier, li mu yor da koo liggéey am ko, li mu yor dafa jaar yoon, am nay preuve. Kooku nag ci lu wóor la taxaw. Mais comme waxoon na ni jàpp na ni bëggoon na ko tëjlu, bëggoon na ko toroxal, dama jàpp rek ni dañoo nekk ci yoonu fayantoo. Donc j'espère que dossier bi dinañ ci taxaw. Man nag dama gëm ni on a d'excellents magistrats. Man dama gëm ni on a une très bonne justice, même comme toute œuvre humaine, c'est à perfectionner. Gëm naa ne juge yi nga xam ne ni ñoo yor du hérité dossier Farba Ngom dinañ ci liggéey liggéey bu ci war, ndax jàpp ma ni maa leen gën a doon Sénégalais, jàpp ma ni maa leen gën a jub. Ba tax na ni ko Farba waxee, bu àggee ci foofu dimension boobu, dina woote le juge instruction bi buñ ko terminer pour que ñu bàyyi ko mu ñibbi këram, comme y a rien, absolument rien par rapport à ce dossier.
Effectivement. D'ailleurs ñu àddu ci leneen, mu di fan yile ñu ngi nemmeeku ay licenciement yu bare bare. D'ailleurs sax am kuréel bu bees bu taxaw di RTS, di rassembler bépp nit boo xam ne dañ ko daal di dàq, surtout ca port, AIBD, fa nga xam ne mu di ci CDC Habitat. État bi tey li nga xam ne ni moom lañ teg ci loxo sénégalais yi moo di ay recrutement arbitraire ñoo amoon ci fin wu régime bu Macky Sall, ñoo xam ne nii dañ leen jëloon sans autant ñuy liggéey te ñu leen doon fay salaire, puisque nag démenti am na ci beneen côté bi, mu di dañoo dàq ñoo ñee andi ñeneen pour di clientélisme politique.
Da nga may permettre ma féliciter waa RTS, massawu leen ci initiative bi ñu def, organiser wu pour porter le combat. Ñaareel bi, dafa am lu ñuy wax droit du travail. Soo demee ba am CDI, du ci sa cuggalu guy rek ngay dàqe. Dafa am yoon, dafa am nooy jaar. Te ki nga dax doomu Sénégal la, waaye warul bert Sénégalais yi, ndax kii nga xam ni mooy ministre de la santé, déggoon nga ko fii mu ni dossier bu ñëwee pour recrutement, day xool d'abord ñi bokk Pastef.
Mu doo leen recruter. Xale yi ñuy dàq nag, ku yaakaar ni dañu àndoon ak président Macky Sall wala yaa ngi nax sa bopp. Xale yi ànduñoo kenn lu dul seen njëriñ ak ki ko yor. Ñoom bu ñu leen dàqee, ñu ngi yàqal ay famille, ñu ngi yàqal ay borom kër, te teguñu ko fenn ci yoon. Waaye warta bett kenn, parce que ñii ñëw, régime bi, mandat bi du mandat pour développer Sénégal, du mandat pour ut emploi. Mandat la pour téendiku ba Ousmane Sonko mu ñëw. Kii ñu fal mos sa laaj réew mi, mosul ni bëgg na jiite réew mi. Nee na 10 at xeex na pour Ousmane Sonko jiite réew mi, amul. Nee na Ousmane na xool chaise bi. Nee na moom projet bi mu gën a am, son rêve le plus ardent, mooy def Ousmane Sonko président. Donc ñoom lépp lu ñu mën a def mooy nu ñu fexee ba mën a ya tilimal, ba nu ñuy fexee ba mën a yàq deru président Macky Sall ak liggéeyam, pour que Sénégalais yi génn ci ñoom, pour que bii di ñëw, mandat bi di ñëw. Ñoom ñu ngi ci waajal beneen mandat. Bii moom jàppal ni mandat de transition la buy waajal. Xale yi danañ gis lu ëpp li mburu daj ci taal, parce que BTP bi taxaw na, économie bi est au ralenti. Ñu ngi libéré xale yi. Xam nga premier ministre, président ba mu demee Mbour, yaa ngi ko doon seetlu ne xale yi ñu doon dem ci géej gi nañ leen yoole. Xale yi nag faf ñoo far di yolleeku. Benn yoole wuñ, waaye ñi ngay yolleeku di génn réew mi. Xale yaa ngi yolleeku di génn réew mi, parce que su fekkee ni da ngay nekk sa xarit mu nekk fenn di liggéey, ñu xëy wàññi ko te joxuñ ko benn justificatif, dañ ko dàq rek parce que c'est le plaisir de dàq ko, parce que dañoo bëgg andi seen i ñooñ. Su boobaa aussi du jur lu dul coono ci réew mi. Moo tax may remercier waa RTS ci monsieur Fall Babacar bi nga xam ne moo ko jiite, di leen wax ni nañ xeex, parce que rien ne se donne, tout s'arrache. Nañ xeex nag. Soo ko déggee, waxuma ñu toj comme ñoom nañ daan def, waxuma ñu saaga comme ñoom nañ daan def, waxuma ñu yàq comme ñoom nañ daan def, mais yooyu dëkk bi dafa am yoon. Nañ organiser wu, yëgal les autorités yi nga xam ne ni ñoom ñoo toppatoo lépp lu nekk ci droit de travail, pour que ñu jox leen seen àq ak seen yelleef. Mais li xew moom moo lay wane ni gars yi en 10 ans wàcce nañu réew mi ba zéro.
Mais d'ailleurs tey ñu gis ne li am peut-être pour une première la amee. Yaa ngi wax ci say biir wax ne mandat bu Diomaye bi, c'est uniquement pour préparer Ousmane Sonko. Mais tey bu ñu convaincre jeunes yi, ndax jàpp nga ne bu ñu fi tegee Ousmane Sonko, xel dina dalaat pour falaat ko, reconduire ko?
Ah, kuy jël référence naan réew yi développé yëpp dañoo wàññi seen liberté, ndax nekkul ci yoonu dictateur pour forcer ñu ay mbir. Lu ne rek da nga koy teg dans son contexte. Keroog ba mu demee ci Grand Théâtre di waxtaan ak le mouvement syndical bi, muy jël exemple ci réew mi nga xam ne doxal nañ, dañuy réew yi nga xam ne nii ñoo nekk en développement, ñoom seen liberté yi dañ ko wàññi. Est-ce que nekkul ci yoonu bëgg a wàññi liberté yi, tëj gémmiñu ñëpp, ba bu élection yi ñëwee ñu def nag sul noonu? L'un dans l'autre, ñi nga wax dëgg la, Sénégal yi dañoo génn ci ñoom. Ndaw ñi seen boppam ñoo ci pare. Projet déggatoo kenn ku ko wax. Bain de foule yi nga daan gis, seen kenn défendre tu leen. Li fi ëpp nga koy dégg te mu jógee ci ñoom, ñu baal ma ci tooñ bi, mooy takk ñaareel, mooy ngénte. Loolu nga fi gis. Gisoo fi benn projet bu taxaw bu tax doomi Sénégal war a mën a toog. Boo ci gisee benn, wax ma, parce que su ma sañoon ñu def lu baax, ay ndaw lañ ñun, bu ñëwee def li gën. Waaye nee naa la Assane day téyel réew mi Ousseynou pour que bu 2029 mu ñëw. Waaye li nga wax mooy dëgg. Su fekkee nii lañ nar a demee, 2029 duñ gis picc. Nit ñi dañ génn ci ñoom, parce que xale yi li ñuy dund métti na, BTP bi li muy dund métti na, homme d'affaires sénégalais li ñuy dund métti na, mbay mi baaxul ba pare, xamuñu, mënuñu te buggu ñoo wut ku xam ku mën. Ku amul marge de manœuvre nag, yaa xëyti da ngay bàyyi wala nga seeti ñu am marge de manœuvre ñu jàppale la, comme président Macky Sall mi nga xam ni daa poñe àddina. Il s'assied avec les plus puissants, les plus influents du monde. Au lieu nga koy jiiñ di ko wax ay mandat d'arrêt, ay haute trahison yi, il faut solliciter son influence et son implication, ni mu ko defee fële au Cap avec le discours du Cap sur la dette africaine pour njëriñu Afrique. Noonu lañ koy demander au président Macky Sall de faire un sursaut comme na mu ko daan defee, dimbali réew mi, ndax bu réew mi nërmeeloo, ñëpp nërmeelu. Ñi fi nekk mënuñu, ñoom ci nguuru lañ nekk. Bu Ousseynou jëlee avion bi dem Mauritanie, Assane jël ko dem Qatar, te ba léegi andi lu ñu dara. Yooyu ñuy question réew mi, proposé wuñ solution. Xale yi liggéeyuñu, même la presse day am problème. Gis nga bi ñu ñëwee, contrat yi presse yi amoon dañ ko coupé au niveau unilatéral. Tey stagiaire kenn mënatu ko jël ci presse bi. Presse bi ni mu métti woon, tey la gën a amul. Benn secteur booy laal ci Sénégal tey bu wàccul, lu dul xëy na direction des passeports.
Fi ñu defaree passeport.
Waaw, ñuy defar
Ñu passeport yi moom ñu ngi koy defar ñu bari, parce que ñëpp a ngi yow léegi bëgg a génn réew mi.
Mais en tout cas loolu doy na waar. D'ailleurs sànq wax nga ci mbirum Macky Sall, mais balaa ñuy ñëw ci moom, dafa am semaine passée lu am mu di projet de loi boo xam ne mooy l'abrogation portant sur l'abrogation de la loi d'amnistie. Thierno Alassane Sall tas daal di koy dugal ci Assemblée nationale, ñu rejeté ko, défaut budgétaire. Bu Amadou Ba bi nga xam ne nii dañ ciy taxaw pour abroger partiellement boobu it jur na coow bu baax a baax. La loi d'amnistie tey nekk démb nekkoon 5 mars 2025, 5 mars 2021 ci la lépp commencé, ñi ci faatu faatu ci. Tey on parle de 65 morts, même su mu nekkee nombre bi wàññi nañ ko. Ndax jàpp nga ni loi d'amnistie bile ak Sénégalais yi ni ñu yàkkamtee ñu abrogé ko, bile nguur dina ci taxaw?
Alors, je remercie et félicite déjà Thierno Alassane Sall, ndax li mu def initiative parlementaire la, war na député, député sañ na ko def. Mais moom itam c'est une belle opération de communication, parce que bi mu koy def xamoon na ni gars yi duñ ko def, parce que gars yi waxuñu ci loi d'amnistie. Ñi ciy wax, ah, dañoo njëkk a génn dañ koy abrogé, génn dañ koy abrogé partiellement. Premier ministre dem ne dañ koy rapporter, alors que c'est une décision administrative la ñuy rapporter. Il y a que l'exécutif peut-être qui peut rapporter une loi. Pour dire qu'en réalité ils n'ont pas le courage jàkkaarloog Sénégalais yi wax leen ni loi d'amnistie bii génn nañ ci ba set, lañ doon wax waxi campagne la. Ndax loi d'amnistie boo gis muy fii di feneen ci àddina, day am toujours un soubassement politique, un compromis politique avant que l'acte législatif ñu koy poser. Yow déggoo fii waxtaan ay Cap Manuel, ndax déggoo ko fi? Ñoom seen bopp firndeel ni ay waxtaan am na. Ku la ni du loolu la ñu waxtaanee woon. Mbir daal bu ñu la ko dénkee te bëggoo ko, da nga koy delloo, doo uti di taafanto. Ñoom waruñu woon xaar sax ba taas Thierno Alassane Sall di ko dugal, waroon na bokk ci loi yi ñu njëkk a wote à l'Assemblée nationale. Mais itam may fàttali ni li nga xam ne mooy procédure, li tax ñoom ñu dàq ko, dañ ko teg sur une base légale. Mooy soo andee loi bëgg ko proposer te mu am incidence financière, yow mi andi loi bi yaa war a wax fan la ñuy jëlee xaalis buñ ko financer.
Buñ ko financer.
Ça c'est vrai, c'est légal, mais c'est pas légitime. Ñoom suñ ko bëggoon am ko, ndax li ñu bëgg ñu fi ñu ngi koy doxal, ñu ngi koy jëf. Biñ bëggee dàmp, léegi waxatuñ indemniser, ne nañ dàmp. Biñ bëggee dàmp ñenn ci ñoom, lijjanti nañ 5 milliards ba def ko. Noonu ñu ko defee ba lijjanti, bu leen loi d'amnistie bi intéressé woon ñu def ko. Mais amuñu courage jàkkaarloog Sénégal yi wax ni dañ koy dindi, wala boog bu ñu koy dindi partiellement, dañu xool li ñu ci arrangé ñu bàyyi ko, li ñu ci arrangé ñu dindi ko. Su boobaa nag day niru ce qu'on appelle la victoire des vainqueurs, et c'est un précédent dangereux pour le pays. Ñoom daal def nañ loi d'amnistie, intéressé wu leen, bëgguñ ko, nañ ko abrogé, jàmm na ñooy. Waaye ragal naa ne buñ ko abrogé, les conséquences seront terribles pour nous.
D'ailleurs conséquences yi, maître Aïssata Tall Sall daal na ci àdduna loolu, ndax nekkul ne it opposition bu bees bi moo di waa APR ak ñi mu àndal dañoo ragal ci ñu abrogé bi les lois d'amnistie, parce que ñoom ñoo ko fi tegoon. It gis nga menaces yi nga xam ne yëpp ñu ngi tegu seen
Ah non, mais loi d'amnistie bu ñu ko abrogé, parce que tey ñu ngi indemniser ay nit. Ma wax la ci ñoom, ci force de l'ordre yi ñu ci bëri ñoom lañ jiiñ wala ñoom lañ tuumaan. Le général Tine mu ngi fi woon, CEMGA, Martin Faye mu ngi fi woon, tey ñoo nekk ci nguur gi. C'est les mêmes forces de l'ordre qui étaient là, qui sont encore là, y compris le général Moussa Fall. C'est nos forces de l'ordre, de manière substantielle ou bien de manière voilée, lañ mel ni sa lañ mën a accuser par rapport ak li xew. Il faut clarifier, il faut édifier, mais képp ku laale ci naka sudul noonu, foo munti bokk, responsabilité ba nga ci am da nga koy war a assumer. Bu dee lu rafet la, ñu sanctionner la positivement, bu dee lu ñaaw la, ñu sanctionner la négativement. Mais tey dama ni la, ragal ak ñàkk a ragal, ñii fi nekk ñoo yor seen cuggalu guy. Il suffit que juste ñu bëgg ko mu nekk, ndax ñoo am majorité à l'Assemblée nationale, ñoo gérer exécutif. Donc kay su coow li ko waral yépp mooy que ni ñoom li ñuy wax ak li ñuy jëf moo bokkul. Ku ci laale itam te waroo cee laale, ak régime boobu mënti bokk ak koo mënti doon, on doit tous répondre de nos actes fu ñu mënti bokk. C'est un principe sur lequel je reste intransigeant.
D'accord, ñu àddu bile yoon ci moom l'ancien président de la République Macky Sall.
Ak it fan yi yëpp li ngay dégg mu di mandat d'arrêt international contre lui, wala ñu extradé ko mu ñëw ci réew mi, ñu toppee ko lépp loo xam ne nii amoon na fi. Yaa Ngagne Demba Touré bi nga xam ne moom lañ jox maintenant SOMISEN, daal dinay àddu démb ci ab émission buñ ko invité woon, ne du rek wàllum ñi fi faatu, mais côté économique aussi Macky Sall ku jara topp la. Ndax jàpp nga ne moom l'ancien président am na yenn yàqteef yoo xam ne ni def na ko ci réew mi?
Kii defar mooy yàq, mais gisuma nañ ma wax man ne ma yenn yàquteef.
Ah bon?
Ñi faatu ci réew mi, ngañ xëy na day xale, mais amul benn cëslaay bu wane ni diw mooy responsable. Gisaguñu ko. Déggoon nga fi ñuy wax force occulte. Les choses doivent être clarifiées maintenant, il faut avoir le temps peut-être après. Buñ bëggee mu leer, nañ dindi loi d'amnistie bi mu leer. Crime économique bi muy wax, loolu moom xëy na ngañ dafa xamul rek, mais la responsabilité est pénale, la responsabilité pénale est aussi est individuelle. Du yëfi li ñu jiiñ mooy les fonctionnaires yi nekkoon ministère des Finances, et c'est dangereux que ñu jiiñ leen ko. Ñoom li leen métti mooy président Macky Sall dafa téye àddina, da ko poñe, dafa pare ci réew mi, jël standing, di toog ak les meilleurs du monde. Pendant ce temps ñoom mënuñ génn seen kuuru carré bi. Même le leadership bi ñu amoon dans la sous-région, di dox di négocier, léegi Ghana nangu na ko ci ñun. L'Afrique de l'Ouest, Ghana, Guinée-Bissau raw nañu au plan diplomatique en termes d'influence. Li président Macky Sall pare, bu fekkoon ni dafa defoon naka su dul noonu, nit ñi du ñu dem ba koy njortal secrétaire général des Nations Unies, nit ñi du ñu dem ba di ko gis muy toog ak Trump, di toog ak Poutine, parce que àddina vert la. Képp ku fi yor naka su doo war yoo yoree sa biir réew ba mu jar ñu def la mandat d'arrêt, ñooñu doo leen jege. Tey ñëpp a ngi jàpp xel ni le prochain secrétaire général des Nations Unies mën na nekk Macky Sall. Kooku nag su fekkee ni la nga liggéeyoon te la mu liggéey réew, ñoom xam nañ ko, ñeneen xam nañ ko. Maintenant nag ñoom ñiy door a falu ñoo mënul dara ci réew mi, bëgg a gàkkal deru Macky Sall pour jéem a am prétexte pour tàmbali dara. Bañ toogee ba léegi, wax ma lan lañ def loo xam ne ni war naa mën a dellu.
Mais ci fànn boobu, est-ce que nekkul aussi ne sénégalais yi ñoo xaw a yàkkamti? Parce que wax nga ko sànq, mois yi ñu toog duñ fi mën a liggéeyagum dara. Mais man dama naan la lay poser question, mais est-ce que liñ fi def en 11 mois mën nañu andi lu bees loo xam ne nii changement lay doon?
Même boo andiwul lu bees, bul weddi sa bopp. Mu ñu rek la ñu wax, bul ni 11 mois, at bi kay soxna si. At bi kay mat na, ñi koy laal nañ léegi ñu laal un an de gestion, te ñoom 5 ans rek lañ am nag. Il leur reste 4456 jours, defe naa moo leen dese ci bopp réew mi.
Quatre.
Boo ñëwulee, boo andiwul lu bees, au moins la nga diggee woon nga jëfe ko, wala la nga fi fekkoon te mu baax nga bàyyi ko fi ba keroog ngay andi dara. Ci 11 mois lan la ñu wan lu dul licenciement yi? Ñun man de du ma juger nit ci 11 mois, mais 11 mois doy na pour nga wane yoon, 11 mois doy na pour nga poser des actes. Mais lan nga dégg ñoom, surtout le premier ministre, man moom laa gën a gis muy génn di wax. Ba mu nekkee opposition, nekkee fi woon di nu xas, di saaga gars yi, di mer. Tey mu nekk pouvoir, di bundu xataal gars yi, di ñu xas, di mer. Moom boo yoree réew da ngay ànd ak sérénité. Soo yoree réew da ngay nekk sur des propositions. Soo yoree réew da ngay def effectivement le diagnostic de manière générale, xool li doxul, xool li tax doxul. Mais pendant ce temps tu dois avoir un discours rassembleur. Doo jéem a boddi, doo jéem a xoppe, doo jéem a di jàpp di tëj. Mais malheureusement tout ce qui est posé en acte présentement day décourager les investisseurs, ba tax na ñu bëri ñëwatuñu. BTP bi daanu na, moi je suis dans le BTP ak ñeneen ak ñeneen, chef d'entreprise ñu jàpp di tëj. Vraiment wane guñu, xeeñagul neex. Wolof Njaay day faral di waxee cin bu naree neex su baxee xeeñ. Assane aussi mu ngi tukki boobu ak léegi rek di dem ak ñëw ci avion bi présidentiel, andi la guñu dara. Ah, moom itam war na yëngu di andi ñu dara moom, waaw. War na yëngu andi ñu dara.
Ah mais Yàlla baax na, xëy na dina nuru turandoowam andi dara ci réew mi. Ñu bëri ñu ngi koy xaar comme que Assane nga ko tuddee.
Waaw.
En tout cas le cas Macky Sall, bëri na ñi nga xam ne nii ñu ngi wax ci mbir mi comme ñu andiwaat ko jàpp tëj. Mais booy xool comme le cas Bassirou Kébé, moom daane xam ne laal Macky Sall c'est impossible, Macky est intouchable. Mais fii ci réew mi ndax am na koo xam ne nii c'est intouchable?
Dans un pays de droit, personne n'est intouchable. Mais il faut trouver les bonnes raisons pour mën nga. Man moom je suis un démocrate. Amul intouchable dans une république, dans une démocratie.
Dans un état de droit, il y a pas d'intouchable. Les seuls intouchables, c'est ceux qui sont en phase avec la loi. Le président Macky Sall nag, li ñu ko mën a toppee lenn rek la, muy haute trahison, te gisuma ko fenn aussi ci ay actam, ci ay gestion, ci leneen. Donc ñiy wax, en réalité li ñuy wax di ma la wax, seen yéene lañ bëgg. Bu ñu yéene woon ñoom day avant ñuy kii, lan lañ fi yéenewul Macky? Yéene nañ fi sax bëgg rey Macky Sall, wax nañ ko fi, def ko ni bokk sax, déggoo ko fi. Amul lu ñu yéenewul Macky Sall, amul lu ñu jiiñul Macky Sall. Mais gis nga, Yàlla moo yor làmpam di taal ku ko neex. Yàlla moo def bi Macky Sall ni mu génnee ci réew mi, ni mu organiser élection yi, ni mu renoncé ci beneen mandat bi, daf ko grandir, mu génn àddina tàllal ko loxo. Ma koy féliciter au passage sur son discours au Cap sur le problème de la dette africaine. Solution yu mel noonu la ñuy xaar sur des hommes comme lui, mais aussi na bàyyi xel Sénégal, parce que sunu gars yi dañoo ñëkk mais mënuñu. Bailleurs yi téye nañ seen loxo, homme d'affaires yi ragal nañ, réew mi mu ngi nërmeelu. Président nee na amatul marge de manœuvre, maanaam mënatul, amatul pexe. Président Macky Sall, borom pexe yi, ñu ngi lay ñaan loo ci mën jàpp ci ak say relation, parce que sunu gars yi kat fu ñu dem dañ ne yéen a ñan ñuy door wax ne ñun la.
Ah, mais loolu est-ce que nekkul ne tey, comme ni ko El Malick waxee woon, ne seeni ay noon dañ leen jiitu ci partenaires financiers yi, moo tax amatuñu daanaka possibilité pour ñu financer leen?
Partenaire financier amuñu xarit, intérêt la ñu am. Ku leen andi lu jaar yoon ñu ànd ak moom. El Malick.
Ah, mais ñoom suñu yàkkee seen der foofu.
Booy daara loolu muy wax, moom moo la gën a xam ne ni waxi caaxaan la, teguwul fenn. Le Sénégal a perdu son éclat au plan diplomatique. Laajal les diplomates, demal ñi nga xam ne faruñu fenn. Notre diplomatie mu ngi wàcc ba zéro, ndax ki ko yor ñu dénk ko, jàpp naa ni matewu ko. Fi diplomatie Sénégal yi toggoon, heure bu génnee, c'est des gaffes. Sur le plan économique, président dafa, premier ministre dafa wax lu kenn du waxu, lu waxuwul. Il a accusé les fonctionnaires du Sénégal de faussaires. Kenn du ko def. C'est lui le patron des fonctionnaires, c'est lui le patron de l'administration sénégalaise. Donc le problème qui se pose, c'est à ce niveau. Bëgg ko jiiñ Macky Sall nag moom, da ngay tooñ, da ngay tooñ Macky Sall. Nañ ñoom dem liggéeyi. Tey li ñu tudd Macky Sall moo ëpp bi Macky Sall nekkee fii. Si on n'arrive pas à oublier Macky Sall, c'est parce que ceux qui sont là n'ont rien proposé de nouveau. C'est toujours le bilan de Macky Sall, c'est les réalisations de Macky Sall, c'est les projets de Macky Sall. En réalité, il amène absolument rien de nouveau, sinon licenciement yi. Licenciement yi.
Mais d'ailleurs, licenciement yi, jël nañ ci ab dogal ne dinañ ci taxaw seetlu waxtaan balaa le 1er mai. Le 1er mai nekk jour travail.
Pour ñu am pacte social.
Effectivement.
Fii ak le 1er mai, ñi ñu daax nañu fu ñuy kooree. Xam naa ci ñoo xam ne dañuy door a takk soxna. Xam naa ci ñoo xam ne, ñu baal ma ci wax ji bu dee du lu ñu wax télé, su ma ay rakk lañ, su ma ay jarbaat lañ, dañuy door a dugg ci sëy, door a wannu lor. Nga war a nekk jàmmarloo, yoro nekk ak sa borom kër, wannu lor, nekk situation bu mel ni mel. Man dama fekkee bi ñuy tas le Sénat, ma nekkoon agent du Sénat, ma xam ci li nekk ci xëy doon fayeeku, xëy fayeeku wutoo. Li mu def gor, waxuma la sax sur le plan de dignité, mais sur le plan de la santé, stress bi li muy def. Nga ne moom, mais dinañ ci waxtaan. Dañu waroon waxtaan balaa ñuy wàññi, dañu waroon waxtaan balaa ñuy licencier, surtout ñi nga xam ne dañu am CDI. Nga xam ne nii ku am CDI looy xalaat, da nga stable, yaa ngi xalaat prêt, yaa ngi xalaat tabax kër, yaa ngi xalaat takk jabar, yaa ngi xalaat am borom kër, yaa ngi xalaat ñu xëy ne ko tappit ne la demal, mën na la dofloo. Nga ni dañ ci xalaat. Comme moom daf ni on prend le temps, on devait prendre le temps d'évaluer, de trouver des ce qu'on des plans sociaux avant de dàq nit. Dàq ko mooy rey nga ko, day dox nii rek mais dee na. Ñaata nit tey ñoo xëy amuñu ñu lañ dàq ci réew mi? Ñaata nit? Te du yem foofu rek. Après ak situation bi xew, même ñun le secteur privé, on serait obligé aussi de mettre certains en chômage technique, parce que su fekkee ni marché yi doxul, ñu réew mi doxul, xaalis bi du dox, te BT bi moo doon xëcc. Donc bref, ñun daal dafa mel ni daal dañu tooñ waliw daal, wala ñu laay wala ñu dëgg liggéeyu jàmbur. Réew mi daal loolu laay ragal, dañoo tooñ waliw wala ñu dëgg liggéeyu jàmbur. Parce que sunu gars yi, li ñu waxoon yépp, bi ñu ñëwee daa mel ni dañu wëlbati seen bopp. Ñun nag duñu bett, ndax bañ koy waxoon nañ leen ni lii mënta nekk. Réew populisme yoru ko, réew xiiru yoru ko. Lépp lu ñu waxoon tey, tey kan mooy vedette bi? Mooy VAR. Lépp lu ñu waxoon rek ñu leen koy tegal.
Ah, mais Ousmane Sonko taxawoon na fi, nee nañ moom kenn mënu ko VAR. Est-ce que tamit opposition bi dañu wut beneen méthode? Parce que nee na ñoom moom kenn mënu ko VAR.
Nañ dem ñu xool archive Public SN rek.
TV dinañ xool ndax VAR mën nañ ko VAR rek, doy na. Xam naa ne lii bu ko sama jigéen Aïssatou seetaane, moom rek doy na ci andi VAR. Wala le jeune là que je suis, Abdou Nguer.
Nguer.
Bel bu ne mu tegal nit ñi VAR. Ousmane moom, loolu nag dañ ci war a jàngi ñun ñëpp. Surtout waaw ni sooy wut diggéen loo mën wuuti ñu na rafet, ndax yorin wi rafet. Tey moom lépp lu mu génne rek, balaa muy pare, dafa mel ni xale yi dañ jonkan ci réseaux sociaux yi. Bu Ousmane balaa muy daaneel wax rek, gars yi génneel ko VAR. Li ma waxoon Thierno Alassane Sall ci fonds politique.
Ñii dafa xaram.
Avant muy pare assemblée, man yónnee nañ ma vidéo bi. Loolu nag day dem ba da ngay perdre sa crédibilité, te nag réew.
Mais est-ce que moom le PM, entre parenthèses, ndax mu ngi yor crédibilité, ndax mu ngi garder crédibilité am ba tey, soo gisee ne jeunes yu baree bari d'ailleurs yëkkati kàddu saaga, xas, waxtu kàddu yoo xam ne teggi newul envers lui, pour une première au Sénégal, ab premier ministre boo xam ne ni dañ koy traiter de tous les noms?
Xëy na pasti yee jeex, parce que pasti xëy na moo taxoon. Xam nga pasti moom boo ko màccee, nee na ay pasti la, am na ñu jàpp ni gàllaaj la. Mais dama la bëgg a wax benn mbir rek: naxe du yàgg. Mën nga nax tey nit, mais du yàgg. Réew kenn du ko yor. Mën nga nax nag ba jël réew, mais kenn mënu nax ba gouverner. Waaw, moo tax ni réalité pouvoir dafa am. Yomb na ci ki nangu réalité pouvoir ànd ak humilité, mais nag bu yaakaar ni yow yaay solution, kenn du solution. Solution bi, c'est une équipe. Solution bi, c'est collégial. Solution bi, c'est dire la vérité aux Sénégalais. Tey ñooñu tourné contre moom, xëy na lam leen waxoon dañ ko gëmoon. Man di mosuma woon gëm ni lam ñu proposé woon exactement mën naa am lu rafet la, yéen ñu rafet la. Am na ci point yoo xam ne si dama ci d'accord ak moom, la souveraineté yooyu yëpp, sañoon sa réew moomal sa bopp, mënal sa bopp, amal sa bopp. Mais loolu yëpp day am un préalable et ça prend du temps. Comme moom nag moo ne bu kenn mayee grâce, kon su booy jógee dal seen kaw 11 mois après kay nag, vraiment les gens ont été indulgents. VAR yi moom, li ma la wax la rek, Ousmane daal ne fait plus rêver. Beaucoup de gens ñu ngi ànd ak moom nag tam, ndax ñoom ne nañ même bu seen wayjur waxee Ousmane wax, ñu wax Ousmane la ñuy gëm. Ba àgg tuddee ko mu sell bi. Am nañu yeewu nag, gis ni lañ leen waxoon bari na ci loo xam ne nekkul. Te nañ yónni yàgg, 5 ans yi dina leer ci bopp nit ñi lu bari nit ñeen koy def dige woon te mënuñu ko. Su boobaa nag Sénégal yi nañ muñ, nañ bokkoo muñ rek te xaar. Waaw, 5 ans yi yàggatul.
VAR yeeg réaction jeunes yi, Abbas Fall moom yëkkati na ci ay kàddu ne dootuñu bàyyi ku manquer de respect le PM, dinañ ci jël ay matukaay yi mat sëkk. Matukaay yi mat sëkk yooyu, buñ ko déggee, ndax mënuñoo faire allusion à ci jàpp wala xoxatal yenn ci ay jeunes?
C'est pathétique. Li ma lay wax matul at. S'il te plaît, yéen ñi may seetaan, dem leen ngeen déglu ñoom seen vidéo déjà yañ doon waxee démb. Li mu wax nag dama ci ànd. Nit da ngay am respect. Nit da ngay wormaal kilifa. Waaye ñoom, ils sont très mal placés pour le dire. J'invite la jeunesse ni bu leen kenn dugal ci saaga, bu leen kenn dugal ci xaste. Ñàkk xam-xam rek koy def ak ñàkk yar. Waaye démb ñoom moom lañ doon def. Démb saaga nañ, saaga président Assemblée nationale, saaga président Macky Sall, traité leen de tous les noms. Tey buñ toogee, moom Ousmane Sonko, li mu wax ci président de la République, li mu wax ci sunu justice te tegg newul, mosuma gis homme politique bu sénégalais bu ko mos a def. Man de du ma digal benn xale mu saaga. Damay wax xale yi ut leen xam-xam, jonganteeg ñoom ci xam-xam. Waaye xuppe danga koy wax ku ragal prison, dem fa te sàccoo, dem fa te defoo lu ñaaw, du gàcce. Jaay doole dugal la prison, ku ko ci def itam dafa ni da nga xamul àddina rek. Donc xuppe yi ñuy wax yooyu, xanaa dañ koy wax xale yi, mais ñoo xam ni xamante ngeen, séq ngeen, ku ne xam na ci sa morom, booy jéem a xuppi du jaar yoon. Mais man dama jàpp ni d'emblée démocratie, saaga amu fa place, arrogance amu fa place, insolence amu fa place, violence amu fa place. Koo ko gis mu andi ko rek, matul, xam-xamam des na. Bu xam-xam bi matee te ñol, su ngeen jongantee ci xam-xam, li mu war a jur mooy élégance, courtoisie. Man loolu laa gëm. Donc su waxee lii mu wax, échec, échec, aveu d'échec la. Ñoom ñoo jàngal xale yi saaga.
Ah bon?
Xale nag li nga ko jàng, ah waaw, ñun de, man de kenn mosuma gis ma saaga te du ma ko digle.
Xale li mu gis ngay def rek lay toppandoo. Kon boo jàngalee ànd ak xale bi daan saaga jàmbur, xale bi tourné di la saaga, xoolaatal sa bopp, mooy la nga waxoon xale bi doxul.
Mais buñ dérive yi nii yëpp tey, opposition bi taxaw ci di ci yëkkati ay kàddu, mais ndax mën nañoo jàpp ne opposition Sénégal solide na, benn solide bu tax ñoom ñu mun a convaincre les jeunes?
Je crois que opposition bi war nañoo defaraat toogaay bi, di féliciter initiative yi ñuy def. Mais ku dund lu bari dese tuuti. Il faut un rajeunissement dans l'élite au niveau de l'opposition. Looluy dëgg, soxna si. Ni mu amee ñu bees, ñu ndaw, ñu tax jàgg nekk ci pouvoir bi, foog opposition bi ñi maasee ak ñoom général jàmbaar ak ñoom ci xam-xam, ndax ñoo bokkandoo université yi ñu jàng, ñoo bokkandoo koñ yi, ñoo bokkandoo génération. Du tee nag mag ñi danañ gunge, mag ñi danañ jàppale, mais daal man daal maa ngi ci nel di opposé wu suba ngoon, guddeeg bëccëg, di ko ñaan ñeneen ñu defee ko noonu. Ñii ma gis day laaj une opposition énergétique, waaye du opposition bu def ay communiqué rek yem.
Mais énergétique, mais surtout bu suudee. Gis nañ ne opposition bi ñoom suude wuñu, pour ci nekk da nga dem sa côté. Yow yaa ngi nel APR, muy APR, daanaka Front pour la démocratie dem seen yoonu bopp. Pape Djibril Fall et les autres.
On est dans la phase de déconstruction politique. Kër yëpp ay xoolaat seen toogin. Après on va aller vers la phase de reconstruction pour aller vers l'unité, ñi mën a ànd ànd. Mais il faut du sang neuf, il faut une nouvelle approche, une nouvelle méthode pour jàmmaarloog ñii. Ñii ay gone lañ de, ay gone lañ. Foog ay gone jàmmaarloog ñoom, gone yu xam état, gone yu am parcours, gone yu am discours. Du tee nag mag ñi nekk ci gunge. Loolu ngay wax aussi, souvent opposition bi aussi souvent day manquer de sincérité. Nit ñi dañuy ànd, ku nekk positionnement da lay andi. Yàgg nañ ko fay gis, wala ngeen waxtaanee dara, xëy suba mu àgg ca ñu nekk pouvoir wala nekk ci presse bi. Bref, il faut ñu réinventer l'opposition. Dans ça nag, man jàpp naa ne nel dafa war a se consolider wu, yokk dooleem, ñeneen ñi mel ni ñoom aussi taxaw yokk dooleem, ñuy porter les véritables débats, les véritables combats pour que Sénégal bii gars yi ñu jàppaarloo, ñu xam ni mandat de transition bi moom bu 5 ans yi matee rek ñu abale. Donc l'opposition aussi, comme si tu l'as bien dit, war na xoolaat taxawaayam bu baax a baax pour jàmmaarloo gars yi.
D'accord, ñu jeexale ak le cas Cheikh Yérim Seck ca Niani Tukulër à Tambacounda. Ñuy wax wàllum 1000 hectares, ñu fësal ne moom am na ci 100 hectares. Journal Yoor Yoor moo ko daal di fësal. Tey Cheikh Yérim Seck disparaître complètement ci place publique bi, ñu bëri gisatuñ ko. Ñu jàpp ne moom Macky Sall ba mu fi nekkee, képp ko xam ne ni da doon wax ci moom lu baax ci moom wala sax di ko xalamal, jox na la ci suuf yooyee. Le cas Cheikh Yérim Seck li nis mel, ndax mënuñ ci taxawandi andi ci waat yeneen interrogation ci ñi fi nekkoon ak ñu doon partagé suuf yi, su dee dëgg la?
Surtout le mot su dee dëgg la. Ba man Serigne Saliou bu moom yor yor suma grand la. Déggoowuñ presque ci lu bari. Mais man, mes amitiés, je les assume. Bi ñuy gëj nañ gisee ëpp na 2 ans ou 3 ans. Maa ngi moom gëj nañu wax ëpp na 2 ans ou 3 ans. Ca la ma laa ko xamoon avant ñu daan daje dans des débats fu mel ni Sen TV et consorts. Bu ko journal am génnee, j'espère que am na preuve yi. Su amulee preuve yi, mu ngi tooñ. Saax-saaxee moom, ku mënti doon, foo mënti seete, waroo ko def ak ci lu mënti doon. Maintenant nag, est-ce que war nañoo jox doomi réew mi espace ñu liggéey am déet? Je dis oui, parce que nag foog nit ñi liggéey, mais na jaar yoon. Lépp lu ñu def te jaarul yoon, na ko yoon jaarale yoon. Waaye nag bëgg a xañ doomi sénégalais, ñu ne Tahirou Sarr milliardaire la, mu métti ay sénégalais, te Oudrous naar bi nekk milliardaire, te Franck Lopin français bi nekk milliardaire. Pourquoi Sénégal, bu doomi Sénégal amee ay millions ak milliards, muy xese na xolu Sénégal yi? Lu tax Sénégalais soxor? Lu tax Sénégalais bon ci moromu sénégalais? Su fekkee ni dafa war a liggéey, Cheikh Yérim Seck warul mën a liggéey Sénégal? Bu dee am na comme moom moomu noonu, war na mën am des partenaires bëgg liggéey ci suuf si, ñu jox ko mu liggéey. Li bon kay mooy ñu jox la nga jël ko def ko spéculation, bëgg ko jaay. Man sax dama d'accordul ci sunu suuf si ñu koy jox étranger yi yëpp yëpp de. Nañ ko def ba tortu ko, nañ ko bàyyee ci réew mi. Il faut ñu def réforme foncière, man dama ci ànd. Parce que réew mu moomul suufam mënta moom avenir am. Te nag man dama gëm ni Li tax ñuy développé wu dëggantaan ñun nel ci mbay mi lay jógee. Mbay mooy premier élément bi ñuy permettre ñu génne ci situation yi ñu nekk. Kon suuf si, effectivement, niñ koy joxee war nañ ko xool. Bari na ci lu bari am na jur na ay coow. Wax dëgg tam, Yàlla dafa bëgg dëgg aussi. Nañ ko xoolaat. Kuñ ko jox te liggéeyoo ko, nañ ko nangu jox ñu nangoo liggéey. Te ngel la ñu bàyyi xel ñi dëkk ci dëkk ba pour mën leen fixer, ñu bokk te ña koy liggéey, ña koy moom. Ñu def nag réforme foncière bu mag, parce que l'avenir est le dernier foyer de développement. Ñëpp a ngi daw wut ci Afrique. Ñun Sénégal war nañ defaraat suñu bopp. Suñ bëggee àgg ci souveraineté, il faut que suñu suuf ñu moomal ko suñu bopp, mais di ko jox ay doomi Sénégal ñu ci liggéey, di ci am ay milliards, parce que milliards yooyu du génn Sénégal. Waaye Yérim, Cheikh Yérim Seck, bu dee am na, il mérite lépp loo xam ne ni suufu Sénégal la, ñu jox ko ci mu liggéey. Comme moom Serigne Saliou Guèye bu yor yor bu soxlaa ci suufu Sénégal, ñu jox ko mu liggéey. Li am solo rek mooy nañ liggéey, jàppale suñu askan ak fu waay mënti boole. Li bon kay mooy nga jël ko jaay ko, wala nga jël ko utiliser ko pour à d'autres fins. Mais fekk pour liggéey la, nous sommes preneurs et nous soutenons ñi koy def. Leneen li ci des nag mooy nañ ñaanal Sénégalais daal nekk ay milliardaires ñu bari. Man loolu lay ñaan, yor ci xaalis bi mu jolli. Waaw, nun ab murit lañ. Waaw, nun Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul mooy suñu yaakaar tey ak ëllëg.
Macha Allah.
Te danoo bëgg a bokk ci milliardaires yi. Man mi sa bëgg naa ci milliards yooyu, moo tax lu ne maa nga ciy dugg di ko def. Maa ngi ci BTP bi, maa ngi ci immobilier bi, maa ngi ci coaching bi, maa ngi ci jaayum fer mi, maa ngi ci lépp.
Mais na légal de.
Mais am dafa war a lew, soxna si. Looy wut na tegu ci yoon. Looy wut, wutin ko ci wutin bu jub. Moo lay permettre samay jàmm. Waaye Sénégal yi dafa war a am ay milliards. Ndax ñun ñooy sénégalais, ñun ñoo dëkk Sénégal. Ñun ñooy dëkk ci suufu maam borom Touba, suufu Alaaji Malick, suufu maam borom Limaamu Laay, suufu Hyacinthe Thiandoum. Pourquoi pas? Il faut des Sénégalais milliardaires. Et pour ça, on doit les encourager te bàyyi di tëj ñi nga xam ne nii ñoom ñooy les hommes d'affaires sénégalais. Du la yokkal dara fekk amoo preuve. Da ngeen war a bàyyi liberté provisoire. Waaw, ku mel ni Tahirou Sarr, ku mel ni Samuel Sarr, même Farba Ngom, son cas, tant que amuloo loo ko téye, su fekkee du règlement de compte, parce que c'est des gens qui font nourrir des centaines et des centaines. Te liberté te mandat de dépôt, kenn inculpé wu la. Mën nañu def, mën nañ def tant que instruction bi jeexul, kenn mënu laa waxuñ def nga wala deful. Tu es sa innocent ba keroog jugement di am. Waaw, fii ak boobu, est-ce que mënuñ laa def lu ñuy wax sax pour bañ bu dee bëgguñ nga bouger, ceinture xaw ma la. Ceinture, bracelet électronique, wala ñu def la contrôle judiciaire, wala ñu def la liberté provisoire, ngay dem ak a ñëw. Mais dafa mel ni on a une volonté de casser nos hommes d'affaires sénégalais, et loolu nag day daaneel entreprise yi. Presse baa ngi nërmeelu, BTP bi nërmeelu, économie bi nërmeelu, mbay mi yàqu, xale yi jaaxle, jigéen ñi gën a tiit. Seen gouvernement bi, gis nga, bëriwul ay jigéen. Cër bi ñu waroon jox jigéen des na lu baree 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 bare. Xëy na dinañ ko corriger bu dee am na beneen gouvernement wala yeneen ci yeneen instance de décision yi. Mais bref, Sénégal daal daa war a am ay milliardaires. Man daal loolu lay xeex.
Effectivement, war naa am ay milliardaires, comme ça ñun ñëpp ñu nekk ay milliardaires. Yàlla baax na. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Mbégte la ñu amoon di sekk ak yow bi la waxtaan, di la bàyyi nga tàggoog ñu la teewul.
Di jéggalu bu baax ci waxtaan wi, ndax man nag dama mën tooñ, mën mbalak di tooñ. Bu fekkee wax ji am na ku mu déranger, ñu ngi koy jéggalu, mais jubluwuñ ci dara lu di leeral ak doxe suñu position. Di wax ne ñun nel ñu ngi woote ci leader, ci talibéship, maanaam wutin wi dafa am solo, jikko yi dañ ko war a defaraat ba pare nag dem janganteeg xarala yu bees yi ngir am tawféex. Ñun utuñu PIB, produit intérieur brut, ñun produit de bonheur brut la ñuy wut, intérieur, ñun loolu la ñuy wut. Ba pare nag di profito di wax ay nu njaxate fa la daaray Xaalima Jaxate Kala, nga xam ne mag ñi ëpp ci réew mi moo leen jàngal. Amphithéâtre ba nekk université, daara ja dañ koy tabax. May ñaan kuy jullit, kuy nit ku baax nga jàpp ca. Grand Dakar, jumaa ja nga xam ne nii bokk na ci deuxième, je crois mooy deuxième jumaa wu Dakar, xaw ma troisième, moom itam ñu ngi koy tabax. Di ñaan waaye Yàlla yi ñu jàppalee leen ñu mën a tabax jumaa yi, parce que loolu itam mooy li ñuy wax taalibe attitude. Ñu defaraat jumaa yi, defaraat jàkka yi, defaraat jikko yi, defaraat église yi, defaraat jaamukaay Yàlla yi, surtout raxas xol yi. Sénégal yi, Yàlla na leen Yàlla dimbali bañ raxas sunu ay xol, ndax soxor nañ trop suñu moroomu sénégalais. Yàlla def jàmm ci réew mi, defal leen ko, defal ko mboolem jullit ñi fi nekk. Yàlla gindi leen ba ñu dellu si seen xel, liggéey réew mi, def li baax. Ñun bu ñëwee ak nel def li gën ak nel samp rek.
Encore comme nag ni ngeen ko gisee, mbokk yi, Moustapha Diakhaté, Moussa Diakhaté plutôt, ancien parlementaire, président MEL, moo nekkoon suñu gan tey ci Public Chrono. Di ko jaajëfal bu baax a baax ci yaatal bi, di leen jaajëfal yéen ñi toogoon di ñuy teewlu depuis bu ñu doxee bi lay émission. Di leen jox dig daje beneen yoon ci beneen numéro Public Chrono. Di jaajëfal bu baax a baax ki nekkoon ci montage bi, cadrage bi, son beeg régie bi, di Ibrahima Khalil. Jaa ngeen jëf.